Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax te di leen siyaare, di leen masawu coono bu baax a baax ci coono yi nga xam ne jot nañ ko jàngoonteel bi ñu jógee ca dëkkuwaaye ba fii ci siyaar bu am solo bi nga xam ne moom la Fondation Sopp Serigne Fallou di amal, muy visite boo xam ne visitu xeeñcu ay njeexit la. Tey di dimanche 6 fan ci weeru août, ñu ñëw fii ci Touba Mérina ngir wéyal programme boobu nga xam ne moom lañ tàmbali, muy fas yéene dem ci dëkk yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko sanc, wala yi nga xam ne ak njabootam ñoo ko sanc, ngir mën faa xeeñcu ay njeexitam. Ngir niñ ko waxee woon léegi rek, ay nit bu ñuy wuyoo kilifa da ci baaxit ñu gën a xam ay jaar-jaaram, te xam jaar-jaaram bokk na ca sol saw dàll mën a dem fa nga xam ne fa la nekkoon doon fa dund. Loolu moo waral jotaayu tey bii, moo waral mbooloo mi ñëw fii ci Touba Mérina, fekk ci fi Serigne Bassirou moom Cheikh Mahamadul Fadal, mu dalal ñu dal bu am solo, waxtaan ñu waxtaan yu am solo, soññ ñu. Ginnaaw bu ñu defee siyaare ba pare, xam ngeen ne ay mbooloo fu ñu dajee wares naa mën a def ay waxtaan, soññante suñu biir ci liggéey bi, rawatina ci yoon wi. Moo tax ñu bëgg a def waxtaan wu gàtt rek, fas yéene ko seq ak mbooloo mi. Incha Allah, ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a defee, mën naa bañ a yàgg. Niñ koy tàmbalee mooy benn waxtaan rek la ñuy def boo xam ne day aju ci dunduk Serigne Fallou. Niñ ko bëgg a defee mooy dañuy tànn thème bi nga xam ne mooy xidma. Xidma, ku wax murid wax xidma ci Serigne Fallou, naka la ko Serigne Fallou doon liggéeyee wala naka la ko doon pratiquer. Loolu mooy thème bi. Incha Allah, niñ ko bëgg a defee, Serigne Abdou Lahad Bousso moom Serigne Alhaji Seex moo war a modéré jotaay bi. Serigne Galas Bamba moom it moo war a def waxtaan wi. Bu ñu noppee, Serigne Fallou Tahir Mbacké def commentaire as tuut ci waxtaan wi.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi Cheikh Amadou Muntaxa, di ko ñaanal sunu Borom defal ko gudd fan ak wér, ba naal yi nga xam ne fas yéene ko naanal maamam ju baax ji, sunu Borom def ko ci kàttan bam def ci lu kawe njortam. Di nuyu ak ziar mboolem njabootu Cheikhul Khadim, di nuyu it ak ziar Cheikh Abou Baraka moom Cheikh Amadou Fadal, ba ñaanal moom it sunu Borom defal ko gudd fan ak wér, ba naal yi nga xam ne mi ngi koy naal ngir waajuram bu baax wa ak maamam ju baax ji, sunu Borom defal ko ci xéewal yu baree baree bare yu kawe njortam. Di nuyu ak ziar borom barab bi di Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Amadou Fadal, ko ñaanal sunu Borom moom it defal ko gudd fan ak wér, ba liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci yoon wi, di ko liggéeyal waajuram, sunu Borom gën a dolli wér gi yaramam ak dog ko gudd fan lool, dolli ko kàttan, ba liggéey bu rafet boobu muy naalal sëriñam yooyu, sunu Borom defal ko ci tawféex bu baax. Di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, muy kilifa yi fi nekk ak yépp rek, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk ak ci bis bu màgg bi di 19 Muharram, di xisruna Muharram, ñu koy màggal tey, di bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi woon Touba. Ñu ñaan sunu Borom looleem li nga xam ne ñaan nañ ko ci, sunu Borom nangu ko. Mi ngi mel ne tamit ni ko Baye Serigne Diatara waxe rek, bu fekkente ne ñëw nañ ci barab yu mel nii, dajaloo fii ngir jënn jëmmu, te ku ci nekk ci ñun nga mën a waat ne am na lu mu defal loo xam ne mënoo koo fay, kon it dana baax bu fekkee da ngay roy nit, boo xamut ci moom lépp it nga xam loo xam ne mën nga koo roy ngir nga jaar ci yoon moom jaaroon, ba loo yeex yeex da nga mën a fexe ba mas a dajeeg moom bis. Ndax koo jug di ko topp, bu fekkente ne xam nga fam ne, du yàgg du ñàkk da nga dem ba fekk ko foofu mu toog. Bokk na ci Cheikh Amadou Fadal nag, liñ ko mën a waxtaaneel bari na lool, ndax jëmm la joj mën naa ne li Sayyidatuna Aïcha waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jikkoom alxuraan la. Am beneen wax bu mu ne moom alxuraan ji dox la woon. Cheikh Amadou Fadal foofu la nekkoon. Loolu mooy lan? Alxuraan, mboolem jikko yu baax yépp mi ngi ci moom. Looloo moo tax ñu naan alxuraan la làmbool moom. Waaye bokk na ci jikko yooyu nag, jikko jiñ naan liggéeyal Yàlla ci mbindeefi Yàlla yi. Loolu mooy xidma. Loolu nag lañ war a waxtaane tey, ndax Cheikhul Khadim buñ ko tuddee Xaadimu Rasul la ñuy wax, mooy ki doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ne daraja la joo xam ne ju am solo la, te ñi fi doon jaar di xeeñ ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamu ko ci woon, mu ñu réeroon leen. Moom nag mu ñëw adapté loolu muy xidma.
Bu ñu ko waxee nag ci wolof, xëy na dana niroo ak liggéey, waaye am na ñaari façon liggéey: mooy bi nga xam ne da ngay liggéey ngir ñu fay la, ak bi nga xam ne fay Yàlla nga ciy jub. Loolu nag, naka la ko Cheikh Amadou Fadal daan dundale ak yan mandarga lañ mën a xam ne moom kat ci xidma la jeexoon tàkk? Loolu yi la ñu fas yéene waxtaane tey. Ki ñu koy waxtaane incha Allah di ko xam ne du ko ñuy xamle ci jotaay yu mel nii, mu Cheikh Amadou Fadal moom Serigne Yeddaali, mu Cheikh Amadou Fadal, ñu gën koo xam ci Serigne Galas Bamba, nga xam ne ci ñi nga xam ne Yàlla daa dogal ñu bokk ci njabootu sëriñ bi la, waaye nag ñoo xam ne dañuy jéem a sàkku xam-xam ba xam li leen ci suñu borom may, ñu di ko jéem a yaatal ni ko sëriñ bi daan defee. Bokk ci ñi nga xam ne ay gëstukat lañ ci yoon wi, ñi nga xam ne ay murid lañ, murid saadix lañ, di liggéeyal sëriñ bi ci fànn yu mel nii. Moom lañ war a fas yéene jox lool yi nga xam ne boo ko gisee muy dox rek, jërul ngay laajte, mën nga ne ci liggéeyal Cheikh Amadou Fadal rek la nekk. Mu feggoo ci nag ak ci càmmooñam Cheikh Amadou Fadal moom seen jëdaay, moom Cheikh Amadou Fadal. Moom it li ma wax ci moom, moom Sëriñ Taahir moom Cheikh Amadou Fadal, moom it li ma wax ci moom rek mën naa ne mooy li ma wax ci Serigne Galas Bamba. Moom it ci Sëriñ Cheikh Amadou Fadal yi nga xam ne la ci xam-xam la ñuy jëmale seenu xidma ñoom, ndax Cheikh Amadou Fadal bokk na ci ay xidmaam mooy fexe ba naali sëriñ bi bokk ci mën nit ñi di gën a jàng. Loolu yi mi ngi ci woon. Kon ñoom ci wàll googu lañ féese di jàng ak di jàng la. Mu mel ne jotaay bi ñoom ñaar lañ ko war a séqal. Loolu it day mel ne mbir feeñ na ci, muy Cheikh Amadou Fadal moo toog nii rek di wax, ndax ñoom ñaar ñëpp Cheikh Amadou Fadal lañ tudd, di sëti Cheikh Amadou Fadal. Kon day mel ne jox nañ ñi ñu war a jox ñooñu. Kër ngir bañ a guddal rek, dañuy jox Cheikh Mamadou Fadal mu Sëriñ Yadaali, bu ko defee mu indi lan la Sëriñ Fallu mu baax mi daan liggéeyale Yàlla di ko jaarale ci jaami Yàlla yi, waaye daan liggéeyale sëriñ bi di ko jaarale ci jaami Yàlla yi, ak fan nañ ko mën a fekk liggéey boobu, ba ñun ñii tamit luñ bëgg a roy ca loola wala luñ bëgg a sof ca loola rek ñu mën ko cee sof. Kon ngir bañ a guddal rek, damay jox Cheikh Amadou Fadal, bu ko defee mu may ko nopp rek te teewal ko ngir fas yéene jëriñu ci wax ji. Bu ko defee bu noppee, Sëriñ Fallu mu Sëriñ Yadaali moom it indi ci ay njañse ci wax jooju. Kon Cheikh Amadou Fadal, bismillah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi din. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso ci laytaay bu am solo boobu nga ñuy defal. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di dugal sama nuyoo rek ci nuyoo bi mu def, yaakaar naa jërul ma ci dugg. Di ñaanal suñu waajur wi nga xam ne moom la ñu fekk ci dëkk bi, muy Cheikh Amadou Bachir, suñu borom defal ko tawféex. Yaakaar naa it fi ma li ma waroon a laytaaye dugalaat naa koy ci biir laytaay gi nga xam ne def na ko léegi, kon loolu jëratul ma ci sori. Damay dugg rek ci waxtaan wi direct. Mooy fondation bii nga xam ne mooy fondation Sopp Cheikh Modou Fadal. Yaakaar naa ni jërul di guddal di leen xamal lan mooy xidma, mooy lan mooy liggéeyal Yàlla, ndax loolu kenn ku ne jàppal ni li la indi ci dëkk bi tey wala li la boole ci fondation bi nii, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey. Mooy te Cheikh Modou Fadal mii nga xam ne moom la ñuy joxe misaal ci waxtaan wi, da koo firiloon boppam. Dane woon xidma mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, loolu mooy xidma. Mu mel nii nit ki koy def war naa xam moom ci jëmmam lii muy def nii, suñ ko laajoon lan nga ci jublu mu mën ko wax lan nga ci jublu. Ñu bari dañuy wax ni xidma mooy jëf joo xam ne doo ci yaakaar fayub tey, waaye danga ci yaakaar fayub ëllëg. Man nag ma yaakaar ni sax xëy na ëpp na loolu, mënees na cee bañ a yaakaar sax fayub ëllëg, waaye xidma dëgg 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 mooy jëf joo xam ne boo koy def doo ci yaakaar fayub tey wala fayub ëllëg, waaye da nga koy def te Yàlla rekk tax. Te Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Loolu moo taxoon mu wax ci bayitam ba ne daxaani ilaa xidmati nabi, daxaani ilaahi xidmatu nabi hubbu saati yi, wala na waxee bayit ba su ma ko fàttee. Kon moom li ko yóbbu woon Ci muy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg jëmmam ji, bëgg jëmmi si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yóbbee. Daxaani ilaa maddihi nabi hubbu saatihi, loolu laa bëgg a wax. Maanaam li ko yóbbu muy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg jëmmam ji. Bëgg jëmmam ji moo tax mu koy liggéeyal. Kon day mel ni buñ nee fondation Sopp Cheikh Mamadou Fadal muy liggéeyal Sëñ Fallou, kon day mel ni li leen xëcc ci ñuy liggéeyal Sëñ Fallou mooy bëgg jëmmam ji. Te dañuy wax ne bokk na ci sart yi njëkk a tax liggéeyal nit mën a am, wala liggéeyal diw, wala liggéeyal Yàlla, ndax liggéey yëpp ci Yàlla la jëm. Maanaam keneen koy mën a liggéeyal ak ku mën a doon rek, jëmmi Yàlla moo tax nga koy def. Bokk na ci li tax, ci liy pousser nit ki nag ngir mu mën a liggéeyal diw, mooy day bëgg jëmmam ji, ndax bëgg googu moo koy pousser ci mu koy jëfal te Yàlla tax, ci mu koy jox alalam, di ko jox dooleem, di ko jox xalaatam, di ko sonnal suba ak ngoon. Ndax nit ki boo ko bëggee, bu yàggee danga koy tudd say làmmiñ, di ko say cër, di ko yëg, say soppaxandiku lépp, maanaam nga koy yëg ci biir. Loolu nag daanaka mooy pousser nit ki ngir mu mën a liggéeyal nit ki. Sëriñ Fallou nag mi nga xam ne moom la ñuy waxtaan tey ak xidma lim ci def ci ab liggéey. Sëñ Fallou moom mënees naa wax ni dundam gi yëpp xidma la, dundam gi yëpp xidma la. Ndax moom mënees na ko woowee insaanun ijtimaahiyun, maanaam nitu société la, moom nitu société la, wala nga ne nitu social la. Mooy boo xoolee dundam gi yëpp, wet goo ko jël, da ngay xam ni lépp lu mu ca def rek, nit ñi, luy amal njëriñ nit ñi la, luy amal njëriñ nit ñi la. Te liggéey boobu it lam ci jublu woon mooy liggéeyal Sëriñ Touba ci jaam ñi, liggéeyal Sëriñ Touba ci jaam ñi. Loolu dinañ ci dikk ci mu gën a leer. Ndax boo xoolee xidma bii ñuy waxtaane, nekkul ni ku jug rek man ko, daa am ñu ko Yàlla taw feexele. Am na ñoo xam ni yoon nañ alal ju dul jeex, yoon nañ doole ju dul jeex, yoon nañ xam-xam, yoon nañ lépp, waaye jëfal nit ku baax mënuñu ko def. Lan moo waral loolu? Mooy li leen di poussé ngir ñu mën a def xidma boobu wala ngir ñu mën a jëf jëf jooju moo fa nekkul, mooy bëgg, bëgg moo nekkul ci ñoom. Moo tax ngay gis nit koo xam ne gëmul Yàlla, yor alal ju bari di ko dajale, wala koo xam ne sax gëm na Yàlla, gëm yonante bi, nekk ab jullit, di dajale alal ju bari te defalu ci Yàlla dara. Te ñooñu sax Yàlla da leen a tëkku. Yàlla nee na ñi dajale alal ju bari di ko denc rek, moo xam alal la ak lu mën a doon, nee na dinaa leen bégal. Waaye bañ ko laajee loo leen bégale, dana am mbugal mu méttee métti. Wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquuna fi sabilillahi fa bashirhum bi azaabin aliim. Kon Yàlla dafa tëkku ñi nga xam ni dañoo mën a jëfal nit ku baax wala dañoo mën a liggéeyal Yàlla ci jaam yi te defuñ ko. Li mu wax ni tawféex la, maanaam xéewal la, moo tax nit ki di ko man. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa, da ngay gis ci ay xasidaam muy ñaan Yàlla suñu borom defal ko mu nekk koo xam ni kuy liggéeyal jaam ñi lay doon. Loolu ñëpp jàng nañ ko ci Matlaboul Chifa'i wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Da ngay gis ni ci yeneen xasidaam wala yeneen ay mbindam, da ngay gis muy wane ni moom liggéey bi muy liggéeyal yonante bi, loolu tawféexu Yàlla la, maanaam Yàlla da ko koo jagleel. Kon loolu li muy wane mooy loolu yombul, nekkul ni ku jug man ko. Kon bu ñu Yàlla boolee ci ñuy jëfal nit ku baax, rawatina ku mel ni Cheikh Mamadou Fadal, te ni ko ñëpp xamee, xam nañ ni Sëñ Fallu mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi buntu Sëñ Fallu, buntu Sëñ Tuubaa yëpp. Loolu amuñ ci sikk sàkk. Comme ni nga xamee ni lépp luy wut ci Yàlla te jaare woo ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam doo ko am, waaye lépp luy wut ci yonante bi jaare ko ci Sëñ Tuubaa, danga ko am, te moo gën a gaaw, te moo gën a nekk xéewal. Waaye lépp luy wut ci Sëñ Tuubaa it te koy jaare ci Cheikh Modou Fadal, jàppal ne loolu danga ko am, am ci yaqin, ndax dafa am ngërëmal Sëñ Tuubaa, ngërëm bu dog loo xam ni dara raxu ko, te loolu dina feeñ ci liggéey bi mu ko liggéeyal, ndax da ko joxoon léppam.
Moom daa jël Sëñ Tuubaa jox ko léppam, jox ko xolam, jox ko dooleem, jox ko njëlam, jox ko alalam, jox ko léppam, bàyyiwul dara. Moo tax dangay gis Sëñ Fallu ci biir ay xasidaam muy wane ni bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa, nga xam ni dem na ba bu doon kuy jooy la, jeexal na ay rangooñ, te li ko waral mooy bëgg Sëñ Tuubaa. Dane loolu indil na ko ngëneeli biir ak ngëneeli biti, ngëneeli biir ak ngëneeli biti. Dangay gis dem ci benn xasida mu naan la: lama bi yal xubbu xadd af naa du mooxee is xubbi jami xar wara la sàkk ansaani. Mu ne bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa jeexal na ay rangooñam, waaye dafa tax mënatul a bëgg keneen ku Yàlla bind, mënatul a bëgg keneen ku Yàlla bind. Nag ni ñu koy firee mooy jaam ñëpp Yàlla lay xool ci ñoom, jaam ñëpp dafa mujj di xool ci ñoom, maanaam bëtub Sëñ Tuubaa. Liggéey bu rëy boobu mu defal Sëñ Tuubaa nag, dañuy lim tuuti ci ay jikko yi nga xam ne ay jikko yoo xam ne moo nekkoon ci moom ba tax mu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te jikko yooyu nag, su ma ko waxee, ñun moom lañu war a roy, moom lañu war a takkaayoo, moom lañu war a fexe ñun ba def ko ci suñu bopp. Bokk na ci jikko yi nga xam ne moo ko yóbbu woon mu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ba liggéeyal jaam ñëpp, te liggéey boobu ñëpp seedewaat ko, ñëpp bëgg ko ci. Dana dikk ci biir waxtaan wi. Jikko yooyu jikko yu bari la. Bi ci njëkk mooy yërmaane. Maanaam Sëñ Fallu dafa amoon yërmaane ci jaam yi. Nit ki boo amul ci yërmaane ci moom, mënoo koo jariñ. Boo amul yërmaane ci moom, li lay yërmaane jooju mooy pousser nit ki ngir mu mën a jariñ nit ki. Bayit bi ma wax léegi, bi Sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ko, mu def ko koo xam ne day liggéeyal jaam ñi, lu mu ca teg: wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma. Kon rahma gi day ñëwaat, yërmaane gi. Gis nga suñu borom bi mu yónnee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu bëgg a jariñ jaam ñi, bëgg ko yónni ci ñëpp, dane ko: wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Dama laa yónni ci nit ñi ngir nga yërëm leen. Yërmaane googu nag nekk ci moom moo koy pousser ci mu mën leen a jariñ. Kon kenn mënta jariñ aw xeet, wala kenn mënta jariñ aw nitam, wala ku jiite dara sax, ku jiite dara, ku jiite ab daayira wala mu jiite réew ak loo mën a jiite, bu yërmaane nekku ci yow, nit ñi da nga leen lor waaye du leen jariñ. Sëñ Fallu nag yërmaane ji nekkoon ci moom moo tax mu mënoon a jariñ ñëpp. Mos naa wax benn bis nit ku dikkoon ci moom ne ko: man de ni ma yërëmee jaam ñi, ni ma yërëmee jaam ñi, ni ginaar di yërëmee ay cuujam, nu ko raw laa yërëmee mbindeef yi. Yërmaande ji amoon ci mbindeef yi taxoon na benn bis mu nekk ca Madina booba, am koo xam ni daa jëloon yëfi jàmbur, ñu koy dàq, mu fexe tombanteeg moom muy génn, kooku ñu koy duma. Waaye bi mu dikkee ba yem ci, dañu leen: bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, ndax man sama bët bii mënta tegu ci ku ñu lor, mënta tegu ci ku ñu lor. Kon moom yërmande ak yërëm nit ñi foofu la tolloon, foofu la tolloon ci moom. Nit ñi nag boo leen yërëmee, loo yor jox leen. Bokk na ci yërmande ji ko mayoon it mu mën a jëriñ nit ñi mooy muñ. Sëñ Fallu dafa nekkoon ab muñkat. Baat, ñaari baat yu siiw yooyu mu daan wax, loolu ñëpp xam nañ ko, mooy muñ bang bang yi, xaj bon bon yi ak muñ bang bang yi. Ñaari yi ku nekkul ci yow mënoo jëriñ mu def mu Yàlla sàkk. Muñ xaj bon bon yi ak muñ bang bang yi mooy nit ñi liñ lay teg nga koy muñ, li ñu bon la it nga koy jiima dindi ci ñoom, waaye bu leen beddi, bu leen sabañtal, bu leen xas, waaye da ngay fexe ba ni ñu mel nga àndeek ñoom te noona ba mën koo dindi. Liñ lay teg ci ay lor, ku ne xam na ni nit ki bu jiitee dara rek, moo xam ab réew la wala ab daayira ak lu mën a doon, ay kàddu yu doy waar dañu koy jël di ko yëkkati, di ko teg ci kawam. Su nekkee nag koo xam ne mënta muñ, day mujj taqali ko sax mbooloo mi, ndax loo ko wax mu bëgg a fayu, loo ko wax mu bëgg laa delloo, du muñ loolu nit ñi. Ku mënta muñ loolu nit ñi nag, mënoo jële kenn kër sax, mënoo ko yor, ndax njaboot ni mettee rek, nga xam ne Yàlla nee na ay noonu leen ci yéen. Boo mënta muñ, mënoo leen a jariñ, mënoo leen a jiite, mënoo leen a jubbante it. Sëñ Fallu nag yërmaane googu la Yàlla defoon ci moom. Bokk na ci li taxoon it, jikko yi taxoon it mu mën a jariñ nit ñi, mooy nit ku mën a jëlale.
Nit ku mën a jëlale. Nga koy def dara mu xam ne lii yaa ko koy def, wala ngay jël alalam, wala mu yilif la nga koy lor, mu xam ne kii yow la wala yaay def lii, mu jëlale ko. Maanaam moom daraan war na baat, war na baat, da ko daan def. Loolu nag wuuteeg maanaam li xew léegi, luñ la wax nga bëgg a fayu. Soo déggee nit ku wax dara sax, donte jubuwu la, nga jël wax ja bëgg ko moomale sa bopp. Ñooñu ñooy ñi gën a sonn, ñi gën a sonn ci société bi, ndax dañuy bëgg rek, dañuy yaakaar ni képp ku wax dara rek, wala képp ku dox lu baax rek, wala képp ku jàllale message rek, ñoom ngay waxal. Moom nag melutoon noonu, da daan dumooyu li nga xam ne moom mooy waxi nit ñi. Wala bokk na ci jikko yi nga xam ne moo ko poussé woon ngir mu mën a jariñ nit ñi. Bokk na ci ba léegi mooy nekk nit ku disponible. Maanaam sëñ Fallou, boo génnoon fii léegi nga dajee koo xam ni ci say bët, waxuma dëgg-dëgg, waaye ci say bët day nuru ku ñàkk solo, waaye mu won la, mu wax la jotaay bi mu seqoon ak sëñ Fallou. Loolu moom yaakaar naa ba jamono jii nii da ngay dugg ci benn dëkk wala nga dem ci benn réew ñoo xam ne sax duñu ay murit, ñu lay nettali jotaay yoo xam ne amoon nañ ko ak Cheikh Modou Fadal. Sëñ Fallou moo nekkoon nit koo xam ne xalifa boo xam ne daw tëju këram, heure bu ne nit gis na ko, waxtu wu ne nit gis na ko. Amul benn mbindeef moo xam ni nekk ngoor nga ci biir Sénégal gii wala ci biir àdduna bi nga daan ñëw ci Cheikh Modou Fadal di am sikki sàkk naan du ma ko gis wala danaa ko gis. Maanaam ku dikk gis ko. Mooy ki yoroon njëriñul mbindeef yi, waaye mooy ki gënoon a yomb gis ci nit ñi. Nit ki nag bu la Yàlla joxee njëriñal nit ñi, nga gën a jafe ci nit ñi, kenn mënu laa gis. Bu doon jamono jii ne kenn mënu laa woo téléphone jot la, kenn mënu laa message ba nga tontu ko. Kon nan ngay jëriñee nit ñi te Yàlla jël njëriñal mbindeef yi maanaam teg ko ci sa loxo? Loolu nag suñ koy wax, ñi jiite yi, ñi jiite rawatina ci wàllu àdduna, war nañ ko bàyyi xel. Ndax dangay gis ko nit koo xam ni moo gën a yomb ñëpp, moo gën a yomb ñëpp, waaye bu ko Yàlla dénkee njëriñal nit ñi, mooy ki gën a jafe jafe ci nit ñi léegi, ndax loolu mën ngaa jëriñ nit ñi. Kon Sëñ Fallu disponible googu laa nekkoon ci moom. Beneen bayit mooy nekk nit ku dëggu, nit ku dëggu ci wax, nit ku dëggu ci jëf. Cheikh Mouhamadou Fadal lim lay wax ci suuf ak lim lay wax ci kaw benn lay doon. Dëggu ci waxam, dëggu ci jëfam. Nit ki bu la Yàlla nekkee tegee ci kanam mbooloo mi nga war leen a jariñ, boo dëgguwul doo mën a ànd ak ñoom, ndax ku dikk ak la nga koy wax bu yàggee ñëpp dañ lay bàyyi, ndax kenn jàppale say wax. Moom nag dëgg gi su la ko musaana war a wax, kenn mënut a tee mu wax la ko ak koo mën a doon. Am na benn bés boo xam ne bi muy wax Senghor naan ko Dakar gënuñoo yeey Touba ci courant, maanaam ñëpp dégg nañ ko, ci jotaay bu rëy la ko ko waxee woon. Nga xam ne lu mu mën a seq ak yow ak koo mën a doon, mbir mi bu desee nit ñi nga war leen a jariñ wala lu jëm ci njariñal nit ñi, maanaam maslaa xam loolu daaw ci maslaa ko Yàlla bind. Maanaam moom moo nekkoon di avocat ñi mu jiite. Bu dee ci diine moo leen gàgganti, waaye bu dee ci seen mbiri àdduna it, maanaam bu mettee mooy taxaw ci kanam. Maanaam du metti mukk mu nekk ci ginnaaw, mu neex mu nekk ci kanam, waaye buy mettee buy naqaree lépp moom mooy nekk ci kanam. Te képp lépp lu nit yor ci mbirum àdduna mu bàyyee la ko, waaye tam lu mu yor bokk ko ak yow. Moom jikko jooju la yoroon. Amuk takku nag, amuk takku, amuk takku, amuk takku lu am solo la ci njiit. Mooy li nga dëgmal bu dee lu baax la, yemale ci nit fekk benn nit ànd cee kenn nit ak ànd cee téeméeri nit. Moom dafa gëmoon ni xidma bi muy defal Sëñ Tuubaa dëggu na ci moom, te lu mu dëgmal Sëñ Tuubaa jàppale ko ca, lu mu dëgmal Sëñ Tuubaa jàppale ko ca. Maanaam murit lépp lu muy mën a def ci àdduna, bu mu jàpp ni mukk lii dafa diis wala dafa rëy wala mënuñ ko, ndax benn murit buy def dëggantaan amul. Maanaam murit boo gis muy def rek ci vitesse Sëñ Tuubaa lay dox, maanaam vitesse ñu ñëpp ci vitesse Sëñ Tuubaa lañuy dox. Kon képp lépp lu nit yëkkat di ko defal Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa tax nga koy def, loolu dara mënu koo gàllankoor. Bu dëggoo ci yow dara mënu koo gàllankoor. Kon njiit noonu lay mel. Nit ki boo jiitee da ngay nangoo dem am vitesse bu gaaw, waaye boo jiitee ba noppi diib diib ñi nga jiite lu ñu gaaw gaaw ak lu ñu am am pëseef, yow gàllankoor nga ci ñoom. Kon loolu it lu am solo la. Waaye dafa nekkoon nit ku am, maanaam nit ku am kersa, maanaam nit ku am kersa.
Maanaam ak mbañum rus. Mbañum rus mooy nit koo xam ne am na lu muy jomb. Bu nekkee ci biir ak bu nekkee ci biti, li muy def maanaam benn lay doon. Du wéet ak nit ki di ko saaga, génn ci biti di ko tagg. Déedéet. Maanaam bu la lim lay rus a wax ci mbooloo mi, bu ngeen wéetoon loolu la lay rus a wax. Mooy da amoon mbañum rus. Nekkoon ni nit ku jub, nit ku jub, njiit boo jubee da ngay noppal ñi nga jiite, ndax kenn du am sikki sàkka ci yow. Njiit it jërul ngay wax damaa jub, waaye ak jub ay jëf la ak ay melokaan yoo xam ne day nekk ci nit ki. Jikko yi lenn la ci jikko yi nga xam ne moo nekkoon ci Cheikh Ahmadou Fadal. Jikko yi nag ku mu nekk ci yow, maanaam jariñ nit ñi ak defal ak ñoom lu baax dala yomb. Mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag liggéey boo xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne liggéeyal naa suñu borom liggéey boo xam ne liggéeyal naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey boo xam ne kenn mësu ko ko liggéeyal te kenn dootu ko mësa liggéeyal. Moom noonu la def. Moom ba mu jaayee ak njureelam jënde ko taalibe, taalibe mooy jënde ko maanaam futtiku liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo leen woo ba ñëw, mu ne leen fii li fi nekk doon doomi diw wala doon nijaay diw wala doon nangami diw mayewu ko, li koy maye mooy jëf. Moom ca la bindee ngir futtiku ngir jëf. Gis nga jëf jooju ba bis bi muy génne àdduna mësu koo bàyyi. Lii seede loola mooy bi muy génn àdduna alalam ja, comme ni ko suñ benn waajur waxee, koo xam ne jël nañ li fi bàyyi ci alal joxoon la ko ne la nan la jox lépp te nga yem ci lii rek da ngay bañ. Kooku mooy ab taalibe dëgg dëgg dëgg. Ba bi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa jumaa ji, ñu bari ci réew Afrique yi ak ci biir réew mi di wisiti jumaa ji ngir rafetaay ak yu mel noonu, këram boo taalul almet mën naa tàkk. Kon kooko lam jëf lam waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko jaay naa sama njureel jënd ko ak taalibe, loolu kon dëggal na ko. Te li koy firnde laa rek bokk naa ci bi sëriñ bi nekkee moom ci kaw suuf, da daan liggéey di ko jox, bay di ko jox, boole ko bindal ko ay kaamil. Te lépp lu mu ca musaan def, suñ borom rek moom moo tax mu koy def. Te jamono jamuy def loolu daan na toog ñetti fan yoo xam ne këram daw tàkk. Kon moom daa sacrifié woon boppam, sacrifié këram ngir jëfal Sëriñ Tuubaa. Waaye xam ngeen ni ku ne xam na ni waxuma la sax jamono ji, waaye ci ak mujjam rek ku ne xam na ni Yàlla fay na ko léppam. Ma tënk ko ba Sëriñ Tuubaa génnee àdduna. Lii wane ne it la mu waxoon ak moom dëgg na, dëggu na ci moom, mooy liggéeyal na ko, te liggéey bi yaakaaru ci fay ëllëg wala tey, waaye bëgg jëmam ni moo tax mu koy def. Lim doon ne woon ci sëriñ bi moom la jël alal jépp dem ajale ko ko Màkka ngir mottali ay mbébétam. Gis nga ba mu dikkee ba muy 1928 ba 1945 mu toog xalifa, dund na fi loo xam ni maanaam buñ la ko doon wax da nga jàpp ne lii ay gént la, da nga yaakaar ni Sëriñ Fallu dundul lii. Madina booba gi nee na toog na fa ñetti fan yoo xam ne gisul nit, gisul lu mu lekk, gisul lu mu naan. Benn bés boo xam ne am na ku ko fa indil diw, loolu suñ benn waajur suñ Basiir xel ko nettal na ko ci lu mu dundoon ak i mbokkam wala ak i waajuram. Am ku ko fa indil diw, am ku dikk ci mbokk yi di am lu muy sàkku ca moom, mu jël la fa jotoon nag ci ñëw ci néew jox ko ko dal toog moom. Ak yeneen ak yeneen dund yoo xam ne buñ la ko defee nettali comme ni ma ko waxee léegi ay génn ko koy teg. Te booba lépp lu nit di am mën na ko am, waaye lam jaayoon ak si lam waxoon ak Sëriñ Tuubaa loolu dara musu koo dindi. Te jamono jooju muy dund dund yu métti yooyu noonu, liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi ak bëgg ko ak bëgg jëmmam ji, bëgg koo liggéeyal ci boppam ak defar boppam, daan na tax bis bu Yàlla sàkk ñaari lakka la naafila ci ak kaamil bi la naafila ci ñaari lakka te mosu koo jëlal. Ndax bokk na ci li nga xam ne Sëriñ Basiiru wax na ko ci biir Minan, nee na Sëriñ Tuubaa ba mu jugee di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lam njëkk a def mooy fexe ba li Yonent bi digle wala li Yonent bi bëgg mu jëmbal ko ci boppam, mooy mu fexe moom mel ni ni nga xamee ni Yonent bi moom noonu la bëgg ko mel, moom mu def ko ba noppi soo ko mën a liggéeyal.
Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne Sëñ Fallu njëkk na koo liggéey, mooy defar boppam ba mën a mëneeg nit ñi, mëneeg boromam, mëneeg sëriñ bi. Te jamono bii nii boobu noonu li la xamal ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko, te mu nekk li muy metti metti ci moom ba àdduna metti metti ci moom, ku musaana jaaxle ci moom ngay dikk. Bëri na ay maamam wala ay waajuram yoo xam ne toog nañ fii nawet ñëw, ndox mi jafe lool. Mën naa ci tudd kenn, sëñ Manumbe, koo xam ne sëñ Mouhamadou Miski nettali na ko ci biir ay téeram, mu nekk loo xam du waxi mbedd. Yónnee na ci moom sëñ Manumbe ne ko dañoo bëgg nga dem ci sëñ Touba ñaanal ñu ko mu taw. Sëñ Fallu ci ñëw bu njëkk bi dafa gàntal, ne ko kooku jege na leen, woo leen ko mu ñëw. Ñu dem ba yëf yi gën a jéggi dayoo nag, mu yónnee waat sëñ Fallu ne ko nee ko mu dem te sëñ Touba ñaanal ñu mu taw. Nee nañ ba mu ko yónnee ñaari yoon, ba sëñ Fallu dikkee dugg ca barabu sëñ Touba ba, ba muy génn ca la ndox ma daal di ñëw. Nee na at moomu noonu dafa naata naat naat ba jaaxal ñëpp. Waaye lépp kon li ma wax ne léegi liggéey bi mu doon liggéeyal sëñ Touba mi ngi commencé def ay jeexit ci moom. Ndax bokk na ci jeexit yi nga xam ne sëñ Touba nee na liggéeyal yoon te may na ko ko mooy ak njub. Te njub nag boo ko xasee ba def, loo wax Yàlla, Yàlla def ko. Xidmatuhu anil huyubi asabat asabat wal istiqaamatan wa safar wahabat. Maanaam Sëñ Tuubaa résultat bi ko liggéeyal yoon te bi du jural mooy bokk na ci ak njub ak sell. Te ak njub ak sell nag ku mu nekk ci yow, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg malaayika yi, sa digganteeg mbindeef Yàlla yépp day daal di commencé, day daal di neex. Bokk na ci liggéey yu rëy yi nga xam ne liggéeyal na ko koy diirub bi ko sëñ bi wanee ginnaaw ci saahir ba ba muy génn àdduna, mooy mu taxaw ci lépp loo xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la. Ndax buñ fàtte ne bëgg-bëggu sëriñ bi, buñ ci waxee aj Màkka googu nga xam ne mébétam la woon, wax ci jumaa ji, wax ci jàngukaay bu mag boobu noonu, nga xam ne yooyu mooy principal mbir yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon ci ak dundam te defe ko ko woon, te Sëriñ Mbàkke Buso wax ko. Ñett yooyu yëpp Cheikh Mamadou Fadal taxaw ci ba loolu mat. Ndax jumaa ji moom da cee am xaas, ndax Sëriñ Tuubaa da koo digal ñëpp ba noppi woo ko ba mu ñëw, mu ne ko yow yaa doon sàkku ci man liggéeyal ma, maa ngi lay digal nag yow ku dikk na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Sëñ Fallu nag boobu nag takk ndigam bi fi Sëriñ Tuubaa nekk, mu nekk ànd ko moom, bi ci magam ju baax ji di nekk Cheikh Modou Moustapha, mu ànd ko moom ba suñ borom di ko sottale ci ay loxoom. Bu ndikkee ci jàngukaay bi noonu, bi mu liggéeyee jumaa ji ba noppi, mu xam ni ndegam def na fi ab barab jaamu Yàlla, bërëb bu nit ñi di xamee mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Ndax dañuy wax ni al madrasatu xablal masajid, maanaam mu xam loolu tax mu liggéey noppi jumaa ji ànd ak ab jàngukaay boo xam ne fa la nit ñi di xamee. Bokk na ci liggéey yooyu nga xam ne liggéey na ko ci, te loolu lépp boo ko boolee mën naa delluwaat ci dëkk bi, dëkk Touba, mooy def Touba muy ab dëkk. Bi mu liggéeyee barabu ja, bi mu defee barabu jaamukaay Yàlla, xam-xam ñëw, dafa def barabu liggéeyukaay. Liggéeyukaay mooy ab marché. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa li mu woote lépp mën nañ koo tënk ci ñaari baat yi, mooy alxibaadatu wal xidma. Xibaada moo lay may teraangal ak teraangal alaaxira, xidma moo lay may teraangal àdduna, ci ni ñu ko mën a waxee. Ba mu liggéeyee jumaa ji ba noppi nag, mu def mu xam ne am na beneen bu des, mu indi barabu liggéeyukaay ngir nit ñi di mën a liggéey, di mën a jàng, di mën a jaamu Yàlla. Ñett yooyu mooy yi nga xam ne société bi soxla na ko. Bokk na ci yi gën a société bi gën a soxla, mooy nit ku ne ni la Yàlla bindee, fittale bi la Yàlla bindee, boo ca bëggee, boo ko bëggee dese, day am mbir yoo xam ne boo demee ba toll ci mënta ñàkk. Te loolu bokk na ci mooy xam-xam, ndax xam-xam mooy leer gi nga xam ne mooy niital nit ki ci mu mën a jëm ci boroomam. Te jëm ci suñu borom nag mënta ñàkk, ndax Yàlla rek moo aajowul boppam, waaye ku dul Yàlla aajowoo nga Yàlla. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallaahi. Te it gis nañ ni dëkk bi nga xam ne moom mooy Touba, li nga xam ne mooy mënta ñàkk mooy fajukaay. Fajukaay mënta ñàkk, Sëñ Fallu ko fa njëkk a def. Li nga xam ne mënta ñàkk mooy ndox. Suñu borom moo ne lépp lu dund damaa def say mbir maanaam ci ndox, comme ni nga ko waxee ci Alxuraan, mënta ñàkk. Waaye indiwu fa ndox moo xam ne it Bu ko nit ñi naan dafa am jafe-jafe, am na vidéo, am na benn waxtaan woo xam ne ñëpp dégg nañ ko, mu ne su may ñaan ndox, ndox mu neex mu baax lay ñaan, ndox mu neex mu baax la fa indi. Mu indi fa courant, indi fa téléphone, indi fa ay yoon, ay yoon. Boo xoolee Touba, yoon yëpp, tëli yëpp, jumaa ja la dëgmal. Sëñ Touba, Sëñ Fallu moo waxoon ne tëli bu ñëw na jublu Sëñ Touba. Moo tax tëli yëpp daje ci Sëñ Touba, ndax moom li ma waxee léegi, benn bët la yoroon, moom kenn la ko xool, mooy Sëñ Touba. Sëñ Touba rek la koy xool. Bokk na ci lim liggéeyal Sëñ Touba, mën koo tënk rek jox mbokk yi, ndax lépp xaju fi. Mooy nit la koo xam ne ci lépp la daan wax, daawul bàyyi dara. Lépp loo xam ne nit soxla na ko rek, nit soxla na ko, daaw ko bàyyi. Ndax nit ki buy jaayantee ko sëriñ, la mu koy wax mooy jébal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Kon yii ma ci tudd nii, boo ci jël da nga ciy gis mbirum àdduna, waaye da nga ciy gis mbirum àllaaxira, muy ci wàllum ni ñu ko mën a tuddee wàllum politique. Wàllum politique mooy li nit ñi mën a nekkee ba seen nekkin kii ak jag ak yu mel noonu. Moom ci lépp la daan wax, ba ci sëy. Sëy daan na wax ni ñu war a tuddee doom ak ni ñu war a cen yeeg ni ñu ko war a defee, lépp la wax. Ba ci wàllu ay oto nii, ni ñu ko war a dawalee, accident yeeg permis ak lépp, bàyyiwul dara. Maanaam li ma waxoon ci njëlbeen gi, code de la route, maanaam li ma waxoon ci njëlbeen gi ne maanaam moom nitu société bi la woon. Maanaam question yëpp wala thème yëpp la daan wax, bàyyiwul dara. Loolu nag buñ nee thème yëpp la daan wax, mooy nit ñi, mbiri nit ñi da ko soxaloon, da ko yitteeloon, ci lépp la daan wax. Da ngay gis ni jamono ju ne bu nekkee bu mosaan nekk ci Touba, nekk këram, maanaam Sëñ Fallu kenn daaw ko gën a xam liy xew. Maanaam rajo bi moom ñi ko fekk ñëpp nee na saa boo dikkee rajo bi da nga ko fekk muy tàkk. Micro bi it bi jógee ci jumaa ji, ci bopp maanaam ci lal bi la nekkoon, ci lal bi la nekkoon, nga xam ne lu mu war a wax rek da koy wax. Nit ñi, jullit ñëpp, mu nekk seen baay, nekk ki leen di dimbali, nekk seen lépp, féetale leen fépp. Am na benn kilifa boo xam ne ab xalifa général la woon, biñ ko fi téyee kaso, président bi la woon ne ko na ma fekk fii léegi. Kon kooku xamoon na lim doon, mooy xam na ni ab xalifa mooy koo xam ni maanaam nit ñëpp la fi nekkal. Am na suñu benn mbokk moo xam ne ci ñeseen la bokk, moom moo ko yóbboon mu jàngi. Mën nañoo tudd ay kilifa yu bëri bëri ci tariixa yi nga xam ne jamono moo ko laaju, waaye moo leen yóbbu ñu jàngi, moo leen defal lépp, daanaka lépp ci moom la jaar. Sëñ Fallu rek ngay dem ci kër goo xam ne duñ ay jullit nga fekk fa turandoo. Loolu lu ko ko may mooy jëflanteem bu rafet ak nit ñi, jàpp gum leen jàppoon. Am na ku dikkoon ci moom ne ko li tax nga jàpp Senghor de man damaa jaaxal, ndax moom ab yéefar la, nangam ak nangam yu mel noonu. Mu ne ko su ma bindoon ab kaamil jox la ko, noo koy def? Mu ne ko dama koy fonk lool. Mu ne ko ku mën a fonk mbindum Fallu, ana mbindum Yàlla kon? Kon moom jaam ñëpp Yàlla la doon xool, Yàlla la doon xool ci ñoom. Lii li ma ci tënk nii rek bëri na, suñ ko doon wax daanaka du jeex te xaajale gu ma, waaye ndegam waxtaan wi am na ñeneen ñu war a wax, te it fii sori na, te am na ñu bëri ñoo xam ne war nañoo dem Tuubaa ngir ci màggal ga. Naa ko yemal foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Amadou Fadal, mu suñu yeddaali mu Cheikh Amadou Fadal. Waxtaan wi am na solo lool te jëriñu nañ ci bu baax. Yaakaar naa mboolem ñu fi teew, ku ci nekk am na bind bu bees bu mu jël Cheikh Amadou Fadal, te xam nañ ne mënut woon a ñàkk. Xëy na laataa may ñëw ci tënk li mu doon wax rek, damay njëkkanteeg waxtu wi jox Cheikh Amadou Fadal moom Sëñ Taahir moom Sëñ Fàllu, bu ko defee mu indi ay contribution ci li Sëñ Galas doon waxtaane ak xëy na yim jàpp ne bu ko yaatalee mu gën a baax. Bu ko defee ñu soog a ñëw ci xëy na liñ mën a def synthèse ci waxtaan wi. Kon Sëñ Fàllu, bisimilah.
Ngir bañ a guddal rek, ñoo ngi rafetlu bu baax jotaay bi ni mu tëddee ak fondation Sopp Sëñ Fallu ci yitte ju kawe ji ñu def te tàmbaliwuñ ko tey. Ñu yàgg leen a topp lool, di bàyyi xel liggéey bi bu baax a baax a baax. Gis na it solo si bari na te njariñ li bari na. Ni ko Sëñ Fallum si ñi daal di waxe léegi, day mel ne baatu fondation Sopp Sëñ Fallu fa la xidma tàmbalee, ndax nit mënta xidmaal nit te sopp ko. Mooy li Sëñ Galas wax bi muy tàmbali: daani li ixdaami nabi xubbu saatihi.
Bëgg yonent bi moo tax ma di ko liggéeyal. Kon faaw nga sopp Sëñ Fallu door koo mën a liggéeyal. Kon defe naa ne tur wi tënku na lool ci te génnu daray Sëñ Fallu. Rawatina nag biñ jëlee seen xuma slogan lañ koy wax, muy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Loolu muy loo xam ne Sëñ Fallu ci boppam, bu weesoo wax gi mu ko wax ak dundam gépp, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, maanaam da koo wax ba noppi jëfe ko. Loolu nag boo dégloo Sëñ Fallu moom sëñ ñi daal li ni mu waxee, day mel ne kon Sëñ Fallu dafa déggoon Sëñ Tuubaa dégg koo xam ne day gis sëriñ bi ci boppam lépp lu muy wax lu jëm ci nit ñi, jëm ci suñ borom, adduna ak àllaaxira ci la koy tënk. Dégg nga bu baax saadatu daarayni, waaye boo déggoo Matlabul Fawsayni, Nuuru Daarayni, lépp lu muy wax daal da ciy sóoraale adduna ak àllaaxira. Moom la Sëñ Fàllum sëñ daal di doon tënk ci al ibadatu wal xidma, mu jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla ji moo lay may teraangay ëllëg, waaye liggéey moo lay may teraangay tey. Kooku Sëñ Fallu kon ku teel a dégg Sëñ Tuubaa la. Teel a dégg googu ci Sëñ Tuubaa nag, dañuy jàpp ne am na mbirum biir, am na mbirum biir moo xam ne du jar ñu koy yebbi ci pénc mi, waaye daal buñ ko doon tënk dañuy wax ne sëñ bu mag bi ci boppam dafa sotteeku ci jëmmam ji, te loolu am na xissa bu wér bu koy dëggal. Ñi ko gisoon bi muy ndaw, bi muy tuut tànk, ñi ko gisoon teg ko bët, dañ ne woon: "Ah, bàyyi leen ko xel, bu màggee dana nuru baayam lool." Waaw, loolu la waykat bay wax ne: "Qad qaala man ra'aahu fi sibaahu sayushbihu sayqu rida abaahu." Kii bàyyi leen ko xel, bu màggee dana nuru baayam lool. Daa ne: "Saqaahu wa nuuruhul jaali zulam wa man yushabih aba nag fa ma salam." Waaw, jël na tab ga, jël na it ni mu fi dàqee ak lëndëm andi fi leer, waaye ku nuru sa baay wàcc nga. Noonu la woykat ba waxoon ci Sëñ Fallu ba muy gone, ba màggee it da koo def jëf ko. Nuru Sëriñ Tubaa ci loolu ma lim lépp nag tax na moom Sëñ Fallu yërmaane ji mu amoon ci mbindeef yi, ku dul Yàlla, ku dul Yàlla mosuñ koo gis ci moom. Sëñ Fallu am na yum ci junj léegi. Am na benn waay boo xam ne dafa sàccoon xaalisam. Ñu naan ko: "Ah, sa xaalis bi ki ko sàcc dana torox, dana torox." Ah, balaa torox daa jeex de, balaa torox daa jeex de. Waaye bu doon sama classe gi daanaka dañ koy xaw a tëkku, te bu ko tëkkoo mu dal ko. Waaye day xam ne rek kii moo ko gën a yittewoo, mu bàyyi ko ci xel. Waaye bokk na ci man li ma gën a bàyyi xel ci waxi Sëñ Fàllu ji, mooy xidma bi nga xam ne da koo jëmale ci mbindeef yi, loo xam ne nit ñi ñoo koy jariñoo, du lum jariñool boppam. Ndax bu fekkoon ne moom ci boppam sax moo koy jariñoo, du tee xidma la. Ndax lépp looy def rek te di ko def ngir Yàlla, xidma la. Waaye day am yu baree bari yoo xam ne nit ñi ñoo koy jariñoo walif moom. Mën naa tudd dëkk yim sanc yëpp, waaye bi mu mujj a sanc muy Touba Bogo, nga xam ne ubbi nañ jumaa ji ba ca déwén sa 1964 mu door koo sanc. Booba fekk na mu sanc dëkk yi mu sanc yëpp, te bi mu koy sanc, ku déglu discours bi, mi ngi ci internet bi, da nga gis ne day wax ne murit yi bàyyi leen sowwu bi te ñëw ci penku bi, waaye ngeen ñëw ci Touba nag ñëw liggéey. Ndax waa sowwu bële lañ am ba ngeen ko fay wuti, dañoo liggéey ba am ko. Kon buñ liggéeyee fii, lañ fay wuti ñu am ko fii. Daan ne ci kaw loolu nag, man dinaa leen sàkkul barab boo xam ne da ngeen fi mën a ñëw liggéey si. Ci la gore ma Touba Bogo googu wax Senghor ne ko defal ma fa forage, maanaam am ndox aku yoon ba murit yi mën faa dem, daggal fa ñëpp nag, Baay Faal yi, ñenn yi ñëpp ñu tàmbali di fa liggéey. Loolu ab gis-gis bu leer la, ndax ku ne xam ne ne booba 1913 rek fekk na ci la sanc Ndindi, 1930 ci wetu, sanc na ci wetu, nu mu tuddati, Mbàkke Bawal, fi ci wetu Sadio Mbépp, fi ñuy wax Mbépp, 1930. 1932 mu dem Madina boobu, noonu la ko toppee ba sanc Naylul Maraam gii ak Touba Mérina gii ñu nekk 1948. Fekk ñëwoon na fi 1909 ci ndigalul waajuram. Maam booba Sëñ Tuubaa mi ngi Ceyeen 1909, moo ko joxoon ndigal mu ñëw fii ci Njëge ji, mu ñëw ci Njëge ji. Ba mu fa delloo ba waajuram jóge fi, ba mu toog xalif général des mourides, 3 at ginnaaw bi la ñëwaat fii nag, sancaat ko sanc gu officiel. Ba yu baree bare xëy na li ma fekkewut xëy na jaar nañ ci. Waaye bi mu sancee yooyu yëpp ba noppi nag lay door a sanc nag Touba Bogo gee, ngir jullit ñeeg murit ñëpp man faa nekk di fa liggéey, mën a développer kii bi. Ku nekk dégg na cassette bi muy wax ne développement Faaw da ngay moom sa bopp ci wàllu diine ak pas-pas ba noppi, waaye da ngay moom sa bopp yi ci wàllum koom-koom. Loolu kon am na gis-gis bu leer boo xam ne teg na ci nit ñi, buñ ci jaaree mën a jariñ. Kon maa ngi tëjee rek ci li gal si Sëñ Fall doon wax ne murit bu ne day dox ci vitesse sëriñ bi. Ñun ci suñ biir mën nañ ko xool ci suñ bopp. Ku ci ne ci ñun, digganteem ak boroomam ñëw ci kenn, te xam na ne moom ci boppam bu weetee xam na ne njàmbaaru boppam mayu ko. Ku ci ne ci ñun xam na ne li muy liggéey mayu ko li mu am, te bu wéetee dana xam ne liggéeyu kese mayu ko li mu am. Kon ci vitesse sëriñ bi la ñuy daw. Ñun nag Yàlla nattoowuñu kii nekk ci kaw tali ba noppi topp ci ginnaaw camion, ab sareet nekk ci ginnaawam, kooku du buuse. Mooy nga am kilifa goo xam ne doxut. Ñun dañoo am kilifa goo xam ne mi ngi dox, te ba fi sëriñ bi jógee ba léegi it tey lañ ko gën a am, muy Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Nuru Sëriñ Tuubaa lool ci aw doxin ak ay position yi muy jël ak ci baatin beeg ci saayir si. Ñun ñu di ko ñaan te di ko roy. Ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Cheikh Amadou Fadel moom Sëñ Taahir moom Cheikh Amadou Fadel. Mel na ne contribution bi am na solo lool te mënta woon a ñàkk ci jotaay bi. Kon ngir def synthèse bu ndaw rek, xëy na dañ naan Sëñ Galas mu Sëñ Yadaali mi ngi tàmbalee woon ci wax jikkoy Cheikh Amadou Fadel, ndax balaa ngay wax nit ay réalisation yu mu def, da ngay xam mooy kan ba noppi. Yaakaar naa booy def biographie wala même CV, da ngay njëkkee wàllu portrait physique bi, soo ko ñëw ci ay réalisation wala sax portrait moral. Mu wax ni Cheikh Amadou Fadel, loolu nag xam naa ñun la ci jublu, muy ñi nga xam ne la ca njëkk mooy koo jug ngir ne moom ngay liggéeyal wala moom ngay roy, da ngaa war a làmboo yenn ci yum làmboo woon. Wax na ci jikko yu mu amoon. Loolu képp ku bokk ci fondation bi war na koo am te fexe ba ñëpp am ko ngir reyoo ko Cheikh Amadou Fadel. Muy lu mel ne dëggu, wax na ko, ak yërmande ak mën a muñ, mën a am tolérance tamit ci wàllu gu mu mën di doon, ndax muñ moom képp ku ko Yàlla jox xéewal la la jox, muy mën a muñ. Te loolu ñu mën ko cee roy bu baax, muy muñ bang-bang yi. Loolu nag moo xam mbokki góor ñi la wala mbokki soxna yi, muñ bokk na ci qualité yi gën a am solo lees mën a reyee Cheikh Amadou Fadel ngir liggéeyal ko ci. Ñi ki noonu it am yërmaane ci jaam yépp, mbooleem mag wala ndaw, te loolu yépp sëriñ bi moo ko ci nàmputal. Ginnaaw loolu nag ci la ñëw nag ci Cheikh Amadou Fadel, nan la daan liggéeyale sëriñ bi. Mu mel ne am na ñett yum ci tudd wala yu ci gën a fes, muy ay mbébét yoo xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko fi, mu àggaleel ko ko. Ba ca njëkk mooy aj màkk gi, ba ca topp mooy jàng, mooy jumaam ju mag ji, bi ci toppaat mooy amal fi jàngukaayu xam-xam. Kon mu mel ne nun tamit ci jàngukaayu xam-xam boobu yi war nañ cee gën a jox yitte, muy fexe ba ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal, ñu fexe ba fépp fu ñu dégg ni daaray Cheikh Amadou Fadel la woon, ñu fexe ba gën caa def sunub liggéey ak lépp loo xamante ni ay jeexit la, moo xam jàngkati arab yi fi ne wala jàngkati tubaab yi fi ne, li nga xam ne Cheikh Amadou Fadel réalisé na ko ci xam-xam, ñu fexe ba sotti ko ci langue yu baree baree bari, tasaare ko ci internet bi, tasaare ko ci mboolem bibliothèque yi nekk ci àdduna bi, binde ay biographie am, rawatina ay réalisation am ci wàllum xam-xam ak wàllum wax yu am solo yoo xam ne daan na ko wax. Kon loolu yi lañ mën a liggéeyee la Cheikh Amadou Fadel, mooy fekk fi nga xam ne daana ci liggéey, ngeen jéem a sos foofu. Am na yoo xam ne xëy na indiwu ko ci, muy wax na sëñ bi ni mu daan liggéeyee la Cheikhul Khadim ak ni mu liggéeyee la ci dëkk bi, waaye lu gën a yaatu yum junj mooy Serigne Mamadou Fadel nu mu daan liggéeyee la ci ñeneen ñi nga xam ne xëy na duñu ay murit wala sax duñu ay julit. Ku ci nekk mu def ci yow loo xam ne Yàlla la daan xool ci yow. Kon loolu nees ko mën nañ koo bàyyi xel bu baax. Loolu moo nekkoon solos waxtaan wi, muy fi ngeen teg seen tànk ci liggéeyal Cheikh Mamadou Fadel, ngi ngeen koy yokk bu baax, rawatina ci wàllum social, ci wàllum xam-xam ak ci wàllum dimbalante ak ci wàllum yërmaane joo xam ne amoon na ko. Ak nag am na beneen jikko boo xam ne xëy na fàtte woon naa ko, muy ci rafet njort. Loolu rawatina mbooloo moo gis bu ñu rafetantee njort suñu biir rek, daanaka mbooloo moom day daal di jëm kanam. Waaye boo jógee sax ci mbooloo mi nga bokk, mooy adduna bi ñëpp, bu ñu rafetante njort seen biir ci ne moom Cheikh Mamadou Fadel daan defee, Ñu mën koo roy loo xam ne ku jóge fii nga fexe ba ña nga dëkkal ñëpp mën a rafetante njort seen biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bari waa na ay nit lu ñuy defalante loo xam ne ñaaw njort rek ko waral. Te sun borom nee na inna ba'da dhanni ithmun, yenn njort yi moom bàkkaar rek la. Inna dhanna laa yughni min al haqqi shay'a, yenn njort yi tamit du bokkut ak dëgg dara. Te àdduna bi boo xoolee li ko yàq lépp ñaawante njort suñ biir la rek. Mbooleem jafe-jafe joo am ci àdduna bi ñaawante njort la. Moo xam réew yi xeex, réew mi day jàpp ne kee damay fexeel, kee jàpp ne man tamit bu ma fekkee du baax. Kon bu ñëpp rafetante woon njort suñ biir ni ko Cheikh Amadou Fadel rafete woon njort ci ñeneen ñi, boobaa jàmm rek mooy am ci àdduna bi yëpp. Loolu nag dañ koy suuxat suñu biir. Li Sëñ Galas Bamba tàmbalee ci jikko Cheikh Amadou Fadel, daa bëgg képp koo xam ne bokk nga ci fondation bi, foo dem ñu xam ne yow kat nituk Sëñ Fallu nga. Loolu nag jikko yim lim dañ ko cee war a roy bu baax. Am na ci benn waaye bu ñëwoon ci moom ne ko diw kan moom daa yàggub julli lool. Cheikh Amadou Fadel ne ko xëy na da koo bëgg a jox àqam. Am keneen ku ñëwaat daan ne ko diw kan moom julleem daa gaaw lool. Mu ne xëy na daa bañ di doxale fi leneen lu dul di teewlu suñu borom. Nga xam ne ñaari yooyu day wane ne daa rafet njort ci mbooleem jullit bu mu gis rek, te bañ ko jëw ci wetam, waaye bañ koo xam ne day ñaaw njort ci moroomu jullitam. Moo tax mu wax ko ñaari yooyu, ndax benn ki guddal julli mënoon naa wax ne ah moom daa bëgg àdduna rek, waaye waxul lool, dana xëy na da koo bëgg a jox ak xam. Waaye ki gaaw julli bi ñu ko waxee tamit nekku fa naan moom daa yàkkamte daa nangam, dana xëy na daa bañ xalaat fi leneen lu dul Yàlla. Nga xam ne loolu dimension rafet njort ci sa moroomu jullit, rafet njort sa moroomu doomu aadama boobu, bu ko ñëpp adapté woon ci àdduna, yaakaar naa jafe-jafe yi ñuy dund yi yëpp ci Sénégal ak fépp fu mu mën doon, nga xam ne ñaaw njort rek ko waral. Bu boobaa tamit buñ ko royee ci moom, jàmm rek moom mooy am ci àdduna bi yëpp. Kon loolu képp ku bokk ci bii di ci mbooloo mi war na koo mën a adapté bu baax. Leneen li nga xam ne xëy na moom lay tëjee ci contribution ci Sëñ Fallu mu Sëñ Taaye, moom it am na solo lool, leeral ñu Cheikh Amadou Fadel mooy kan. Loolu it xëy na du ñàkk commission culturelle dana ci gën a dox ay jéego ba xam lan lañ ko mën a liggéey, waaye xamit nan lañ ko mën a roy, ndax liggéey bu rafet bii mu def nga xam ne mën naa ne rek ci tënk lépp luy tàkk Touba Cheikh Amadou Fadel ko fa def, lépp lu ñuy naan it Cheikh Amadou Fadel moo ko fa def, wépp yoon wu ñuy jaar it moom moo ko fa def, fépp fu ñuy fajoo tamit moom moo ko fa tàmbali. Kon loolu mën naa ne moom moo moderniser Touba ba tey képp ku jug di wax dëkk boo xam ne bañ ko sanceeg léegi matagul 125 ans mu développé nu mel noonu, mën naa ne mën nañ cee sant bu baax Cheikh Amadou Fadel ci liggéeyam bu am solo boobu. Loolu nag li ko may mooy ba mu ñëwee moo am responsabilité bi nga xam ne moom la ko suñu borom dénk, mu doxee noonu bu baax a baax, waaye lépp rek ngir liggéey la ko waajuram boobu yi nga xam ne moom rek la gisoon, jaay njureel googu jënd googu taalibe. Ginnaaw ba ko koy sëñ bi di fayee loolu, mu ne ko waat joxoon naa la addiye gi, maanaam li nga may fay joxoon naa la ko addiye. Loolu kon fa la bëgg sëriñ bi mën a yem. Liñ naan kennal sëñ bi, Sëñ Mamadou Fadel moom moo ko ci njëkk a def, waaye liñ naan liggéeyal sëriñ bi tamit moom moo wan nan lañ koy liggéeyal. Kon noo ngi sant bu baax suñ ñaari Cheikh Amadou Fadel yi ci waxtaan wu am solo woowu yi nga xam ne yokk nañu ay bind yoo xam ne yañ cay jàppe rek mooy làmboo jikkoy Cheikh Amadou Fadel yooyu, fexe ba ñëpp adapté jikko yooyu, waaye fekk fi Cheikh Amadou Fadel daan liggéeyal sëriñ bi, nu nit ñu jéem faa sof dara ba liggéey boobu ni ko Cheikh Amadou Mountakha di waxee naan bu mu laal suuf. Kon noo ngi jéggalu bu baax. Noonu dañ doon xëy na dañ naan ñambaas yàqul sër, waaye booba ñëwee mu gudd, waaye li ñu waxoon leer na nañ, te leneen loo ci teg rek mën naa am waxtaan wi day gën a nu mu tuddati, dañ koy gën a lëntal rek. Kon noo ngi taxawlu fii di joxaat kàddu gi suñu bay Serigne Diatara, di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp, te mbooleem tànk yi nga xam ne jéego nañ ko fii, ku ci nekk yàlla na nekk sa jéggalu bàkkaar, yàlla nekk bépp jàngoro boo xam ne indi na ko fi, yàlla na ko suñu borom saafara, bépp aajo boo xam ne nit am na ko fi, yàlla na ko suñu borom saafara, te wàcce ci réew mii ñu nekk jàmm, ndax Cheikh Abdoul Ahad daana wax naan jàmm fu mu amul lépp lu waaye yëkkati woon danga ko teg. Kon yàlla na suñu borom defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.